Nuyoo ñi fi nekk ñëpp di ko teg ci loxo honorable Mariama Ndiaye, parce que fii ñu nekk moom moo fi yor ci son excellence monsieur Macky Sall, muy haut conseil ci département Tivaouane. Kon dañuy yëkkati nuyoo dëkk bi, nuyoo département bi yëpp, teg ko ci loxoom, mu teg ko ci loxo monsieur le maire bi fi jógee yëpp. May ziar sa suñu yaay yi nekk fii, parce que ku lim da ngay juum, parce que yéen ñi jàkkaarloo man ak ñi ci sama ginnaaw ñëpp dama leen a xam, ñëpp nekk samay moroom yoo xam ni ba ma sosee Suqali Ngaye mu nekk juróomi nit ñoo àndoon di ko doxi ba nëga ni fii nga xamante ni nekk na 10 at ak nangam. Dëgg rek moo am solo. Olof yi dañ naan lu dul dëgg du yàgg. Man su ma bëggee naxe sax duma ko man, su ma bëggee fen duma ko mën, parce que sama yaram moo ko tàmmul. Man dëgg rek ak jàppale nit ci lay dox, loolu laa xam. Fii ma taxaw def nañ fi lu nekk, def nañ fi lu ne. Heure bii daaw bi mbas mi sonalee askan wi, ñu ni bu kenn dem bu kenn dikk, séddale nañ fi 150 million, séddale waat nañ fi 75 million, te bu ci nekk maa sol sama dàll ànd ak ñi ma ko war a àndal, ñu dem joxe caution yi, ñu dikk joxaat nit ñi xaalis, ñu dem liggéey. Sànq ñu bari wax nañ ma fii bu dee taw sax dañuy sol suñu yére bu ñuul ñëw, parce que bu ñu commencé waat liggéey, Yàlla ak yow yaa tax ak Suqali Ngaye. Fii ñu taxaw nii monté nañ fi ay leget yu bari, dem nañ fi Njóob fekk fa màggatalaa xaw ma ngaay jitee, parce que Suqali Ngaye doxul ci ay naxe ak ay caaxaan. Dem fa yëkkati fa financement jox leen, may leen 50 000 ci turu Suqali Ngaye. Dem nañ fi Ngaay Jaañ, yëkkati financement jox leen, su koy jaañ mi moo ko récupéré ak ñam ko àndal, ñu jox leen xaalis, lebal leen ko, mayaat leen su ma juumul 50 wala 40, 50 000. Dem nañu fii Njóob jox leen financement, yëkkatiwaat 50 000 may leen, ndax ñun bu lay lebal xaalis it dafa am somme bi nga xam dañ la koy may, ndax suñ la ko mayee dafay wàññi intérêt yi ñu lay lebal. Ndax financement yooyu sax daanaka intérêt bi amul solo, ndax financement état la, ndax Macky Sall buy jox jigéen ñi da leen bëgg a jox loo xamante ni du am ay bor yu diis ci ñoom, ay intérêt yu diis ci ñoom pour seen liggéey mën a dox. Barki Dembo Njaay dem nañ fi ngay jite, yëkkati fa 30 000 may ko groupe bu Ndiaye Dieng, parce que man dama leen naan lépp lu may def day am seede, tur laay tudd, parce que kooku mooy chef de groupe ba, ci loxoom lañ koy teg, ndax ñun duñu wax kenn ay naxee mbaay. Dem nañ fi ngaay jite bi ci des njum caw mi ci sama càmmañ, jox nañ ko financement, yëkkatiwaat nañu 40 000 may leen ko. Noonu laa mën a nekk di lim di lim di lim di lim di lim fii ba suba, parce que lépp lu may wax dem nañ fi ca Ndey Mbay jox ko financement may ko 50 000. Noonu laa mën a nekk. Am na tamitam beneen procès boo xam ni Fat Diané moo ko yor, sànq jot naa ko, ndax Fat Diané war ngeen koo xam. Kere bu may ngénte sama doom Kaolack, Ndey Ami, xam ngeen ni ñëwoon na fa ca ngénte ba. Bi mu fa jógee, ñaan yi ngeen ko ñaanal ak kontaante gi ngeen ko kontaante, ci lañ ko dénkee banque islamique, financement islamique bi nga xamante ni waxtaan na ma ak moom. Mais lu ci bëri duma ci bëgg a dugg, ndax affaire élection yi moo tax damay bañ kenn Jaxu Njaay daf ma dig procès pour ma voter ko. Man du ma doxee noonu. Man dama bëgg su ma solee sama mbubu faal, mbedd mu ma neex ci réew mi jaar, du ma fente, du ma naxe, parce que politique jaralu ma loolu. Man politique aw ma ci lu ma jaral fen. Man Yàlla suturaal na ma, honorable Mariama wax na ko, ndax Yàlla daf ñu boole ak góor gu baax gu ñuy wax Serigne Malick Fall Ndooy Jaxate mee toog, ma nga nee toog di ma dégg, xam na li may wax. Marème Diagne maa ngi koy nuyu, xam na li may wax. Naar Diop xam na li may wax. Mère Daaro xam na ko, Mayka xam na ko. Yàlla teral boole ñoo moom, Yàlla suturaal ko te lekkul bàyyi ñu. Kon Yàlla suturaal nañu démb ba politique amul. Kon bu politique amee du changé ci suñu habitude dara. Man dara jarlu ma fen. Li may wax day nekk loo xam ni day confirmé, su confirmé wul duma ko wax, ndax man damaa bëgg fu ma neex jaar. Politique ku mu changé sa jikko moo baaxul woon. Man politique du ma changé. Mu xamal ma ni ma dina am ay financement yoo xamante ni dina leen ko jàppale, nañ leen inscrit wu. Ku nekk nag li nga bëgg, matériel boobu la lay jox. Su fekkee da ngaa bëgg ay ginaar, nee na ginaar lan lay jëndal indil la. Soo bëggee frigo boo liggéeyee, frigo bi ngay bind ñu jënd ko indil la. Bu dee xale bu góor bu bëgg jakarta wala jigéen bu bëgg jakarta, jox ko xale bu góor muy liggéey di ko indi jakarta, jakarta boobu lay bind, moom la ñuy jënd indil ko ko. Noonu lañ demee ba mu mën koo lim yépp ba mu jeex. Bu dee ay chaise yooyu luyee, mu jënd chaise indil la. Kon loolu mën nañ cee bindu Mais damay bañ koo ubbi fi mu nekk nii, ñu dee ne affaire élection yi moom moo tax. Tey jii lii ma yore ci sama loxo bii, 1 million 500 la, maa leen may 1 million bi. 1 million bi nag dafa am ki nga xam ni moom laa koy teg ci loxoom, moo kooku man maa ko opté. Parce que li tax ma opté ko mooy du dara, dama bëri ñoo xam dama leen monteel ay, dama leen may ay kii, ay leget. Mais legetam bi dama lay invité ci sama leget bi. Su ma la waxee ñu leget bi dem na ci ñaata, nga ni ma leget bi ñëwal, leget bi dem na ci ñaata? Mu ni ma leget bi dem na ci 2 million ko may yu manqué 10 000, parce que dañ kaa teg di ko liggéeye. Kon moom noonu laa mën a limee leget yu bari. Mais basam moom moo ma woo barki démb ni ma dama bëgg nga ñëw, ba dafa jënd sax tiis yi indil ma ko, ni ma ñun ñoo la ko jox cadeau parce que yaa ñu may li ñu liggéey ba mu nekk 2 million. Kon 1 million bi moom ku mën a liggéey xaalis la, jàmbaar la. 1 million bi ma leen may moom dama koy teg ci loxoom, moo xam da koy taal, moo xam nu ngeen def ak moom. Kii maye naa ko ba pare am. Léegi 500 000 bii, téel ma, téel ma lii, génneel ma lii lu sew la. Léegi 500 000 bii ñi fi toog nii ñoom laa ko may. Su ma sañee nag fii ngeen koy séddalee, kuy ñibbi yóbbaale sa paasu voiture. Xam nga li ma leen wax, parce que mun naa koo jël séddale ko ci ay quartier, mun naa koo séddale comité, mais su ma ko séddalee ki nga xam ne bokkul fenn ci benn comité, moom duñ ko sédd. Man sama wax day leer. Kon su ma sañeem ñu teg ko fii, ñu séddale ko léegi ci bu leen neexee ngeen ñibbiwaale ko, su leen neexee yéen a xam. Mais man pare naa si, ndax man lu ma wax dama koy def, ndax man damaa bëgg mbedd mu ma neex jaar. Kon ju 500 000 boobu nag dama koy teg ci loxo Ndioum Thiaw, parce que moom mooy suñu présidente sociale. Mais Ndioum, 500 000 bii bugguma ci coow, nañ ko séddalee fii, kenn ku ne gis ci boppam. Loolu laa ci soxla, bugguma ci benn problème. Ñett. Li bokku ci, li bokku ci. Petit guddi na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon léegi tey loolu laa amoon ci ay message yu may jàllale. Li jëm ci wàllu politique nag, ndax dañ lu yëngu yëngal yëngal ko ëpp doole, lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Am na lu ci bëri Mariama Ndiaye mii ci sama ginnaaw wax na ko, wax na sama digg ak première dame, parce que barki démb la fi Iba Faye frère am ñëw. Mariama loolu wax na ko, duma si jaaraat. Wax na sama digg ak Macky Sall. Macky Sall, man duma politicien, man sama papa politigul, sama yaay politigul. Man maa xool Macky Sall rek bëgg ko, sopp ko, yéene ko di ànd ak moom. Man loolu kese la moo ma boole ak président Macky Sall. Te bi ma leen si woo wéetuma si, ngeen fekk ma si 2012 ba nëga ni président Macky Sall mu ngi am ndam ngaay yi, ngeen bëgg ko, sopp ko. Ñu jëm nag ci ay élection législative, mu am ay ñi nga xam ne ñoom la tànn fii si département Tivaouane. Tànn ay Miru Ñing, tànn Seynabou Gaye Touré, tànn Diop Sy, tànn na Yaya Diallo bu PS. Ñu am nag fal suñu coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ca Tivaouane. May leen ma tuuti xaalis nag fu mu duggee rek wax ji yàqu, mais may leen ma tuuti ma daane sama kàddu. Maa ngi ñaan ngeen may ma tuuti ma daane sama kàddu, parce que li may wax dafa am solo. Ñu fal suñu coordonnateur bu département Tivaouane muy Diagne Sy Mbengue, mu nekk directeur, nekkoon na directeur IPRES, nekk directeur SNHLM, mu nekk nit ku baax. Département bi am ci moom yaakaar ci lii nu jëm ni buñ ko ci jiitalee, Yàlla suñu borom mën nañu may ndam, ndax ci charisme moom ak jàmbaaram ak yaroom ak yiwam ak mën a dimbale ay nit ak di jàppale ay nit ñuy liggéey comme nii ko Mariama Ndiaye di defee, ma di ko def. Ñu jël ko tànn ko. Kon kooku bu ñu sañee mu am ndam lu am solo, yëkkati ko teg ko ci loxo président Macky Sall, mu nekk sagu Tivaouane gépp. Mais fii ci Ngaye itam bu ñu sañee ñu am fi ndam, Ñu tànn fi Maguette Wade, jóge na fi léegi, gis ngeen discours bu am solo bi mu fu wax. Mu nekk fi moom itam coordonnateur, ànd na fi sànq ak Alaaji As Diagne. Mbengue Gueye ci coalition bi la bokk, Jéymar mii ci coalition bi la bokk, Koso Wade ci coalition bi la bokk. Kon ñu itam bu ñu sañee fii ci Ngaye ñu am fi ndam, yëkkati ko teg ko ci loxo Maguette Wade, mu teg ko ci loxo monsieur Diagne Sy Mbengue, mu teg ko ci loxo président de la République. Am réew nag boo ko yoree doo ko fowee, réew soo ko yoree doo ko fowee. Président Macky Sall, man jàpp naa ni jàmbaar la, ndax gis naa ni li mu fi def, am na président yu jaar nag liggéey nañu, mais Macky Sall liggéey na, te liggéey na liggéey yu am solo. Te barki démb dafa am lu mu wax loo xamante ni man moo ma gën a neex ci li mu wax. Nee na autoroute bi nga xamante ni ma ngi yem Kees, da koo fas yéenee xëcc mu yóbbu fii ba Ndar. Te loolu rek dafa am solo. Te loolu waxuma la leen, mais dafa am lu muy sàmm ci suñu kaaraange, ndax dinañu wàññil ay accident. Te ku ne xam na ni accident dafa metti te dafa mën a yàq doomu aadama. Ku ne gis na lim fi liggéey, bourse familiale yaa ngi fi. Fii ma toog di wax ak yéen, ñu bari am nañ ci bourse familiale bi. Naam daan dajul suuf. Ngaay Abdou Niang wax na ko, parce que am na li nga xamante ni répétition la yu bari président def na ko fi. Parce que tali bi daf ko yëkkati may ñu ko, mu jaar ci loxo Maguette Wade, parce que FERA moo ñu ko may, mu yëkkati lamp yi mu jaar ci FERA ak nit ñi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi di liggéey ak yeneen yeneen yi nga xam ne mu ngi fi. Tey gis nga lamp yi mu ngi leer dëkk bi, foo tourné lépp mu jaare si loxo kayu Maguette Wade, monsieur le maire. Kon su ma sañee ñu xippi suñu ay bët, parce que réew kenn du ko fowee. Bu ñu jël suñu réew mi di ko dénk ay bajo bajo, xaw ma nu ko xale yi waxee, di ko kasaw kasawee, ñuy jël réew mi di woon suñu ndaw ñi ci ay xeex, ay jàmmaarloo, ndax kenn du am sa doom jur ko mu dem ba am ay 20 at ak nangam, nga yaakaar ni sa doom boobu ëllëg moo la war a yor, nga bàyyi ñu koy woo ci xeex mu dem ñu di ko faat. Loolu neexul ci xol. Képp ku mu dal xam nga ni loolu metti na. Réew dañ ko yoree jàmm. Sénégal dëkku jàmm la, dëkku bu maam Alaaji Malick nekk, maam Limaamu Laay ne fi, maam Serigne Touba nekk fi, dëkk boobu dëkku jàmm la. Kon ñun ñoo ngi ñaan Yàlla suñu boroom, Yàlla suturaal ñu. Président Macky Sall mi nga xam ne moom nitu jàmm la, nitu salaam la, te mu ngi jàppale nit ñi. Sànq nag Fatou Mbengue wax na ko, yéenam la wax, Mariama Ndiaye wax na ko, mais man gëm naa ni aw ma poste sax, mais du ma santi sax ne aw ma poste. Man du ma santi ne aw ma poste, parce que ba may ànd ak président Macky Sall poste taxul woon. Man dama ko bëggoon, xamoon ni moom booba na nekk président de la République, ma ànd ak moom. Kon man ma am ci moom poste ak ma ñàkk ci poste, du ma ko sax sentir, dama koy fàtte. Parce que dañuy wax ni kaas yee wuute rek, mais ku xëy yaa ngi góox. Am na li nga xamante ni li am solo mooy ngëm-ngëm ak sutura, te yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Maa ngi sant ñi fi nekk ñëpp, di leen ñaanal, di ma defal mention spéciale nag jigéenu Ngaay. Musoo leen ma seetaan, musoo leen ma seetaan. Loolu moo taxit man it à chaque fois du ma toog di wax ni damay xaar ba falu doon leen a jàppale. Olof danay wax ni taasukat yi wax na, dañ koy wax, dañuy wax ni kii raam di la bokk, bu amee taxi dina la dugal. Man dama war a raam di leen bokk, di war di dox di leen bokk. Maa ak yéen muy metti, ma ànd ak yéen. Loolu mooy tax yéen seen xel dal, ndax di ngeen xam ni man bu ëllëgee su ma amee mun naa leen defal. Mais bu leen ñëwee sama kër gi wala ku ci am soxla wax ma, may doq su wax sama doq naa leen ba ma am cër, da ngeen xam ni bu ma amee cër du ma leen faale. Nit da lay jàppale ci bu mu ñàkkee, nit da lay ci jàppale bi mu yoree junni wala benn 200 wala benn 10,000. Sama waa kër dañ ma ciy tooñ, dañ naan sama yaay day may yor 20,000 maye ko dikkalee sangu ni ku may seet ne ko nekkuma fi, parce que góor bu joxee ba jeexal danaa nekkuma fi. Kon li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Mais man daal yéen jigéen ñi Ngaay, bu leen bëggee dégg dëgg ak li wër Ngaay, man yéen laa fi nekkal. Namu ma dara, soxlawu ma dara, man yéen dong laay namu. Sama woote nag du bëri, parce que man bëgguma leen a woo ci loxoy kase. Man du ma doxee noonu, parce que damaa ànd ak yéen bi Macky Sall foleegul. Déggoo leen ma de, dama ànd ak yéen ci bi Macky amul. Kon bi Macky faloo, man wootuma leen woo ngeen di ñibbiwaale noonu. Moo tax heure bu ma leen woowee dinaa am lu ma leen defal. Su ma leen woowu rek aw ma ko, mais saa yu ma leen woowee du ma leen woo ci ay naxee baay ak ay kasaw kasaw. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi wax allahuma sali ala seydina, di ñaan Yàlla sutura ak jàmm.